Mbokk yi, ni nga ko gis nii rek mooy Mayumba ngi nii di 800 et quelques kilomètres ak Libreville. Biñ ko fi indee nag, fii dëkk bu lëndëm ak ay garab. Li nga gis nii am montagne la, dafa dex gi moo ko séparé ak biir dëkk bi, nga xam ne fii église bi nekkoon ak fii tubaab yi nekkoon, ñoom dong ak sëriñ bi foofu lañ ko andi. Ñu andi ci benn tegtal it bu wóor boo xamante ni sëriñ bi moo ko bind. Nee na bi nga xamante ni jóge na Libreville, nee na bi ma jógee Libreville dañu ma yóbbu ci beneen île boo xamante ni def naa fa 5 at. Nee na 5 at yooyu ma fa def it ca laa mujj nekk mel ni ab jant. Mbokk yi, muy dëkk boo xamante ni mboorom xasida yi ngeen dégg yépp fii la ko sëriñ bi waye. Bari na ci xasida yi buñ tuddee rek ñaar ñoo xamante ni rëy na lool, muy Muxaddamatul Xidma, Nasr bu ak Wizr bi fii la ko wayee, Jasbul Xuloob ak Mawaahibu fii la ko yeesalale. Am na xasida gu ngeen déggit bu mag moom it ñu koy wax Jaalibatul Maraaxib, daanu ci ñëw. Fii ngeen gis ni ci photo bi ci kaw, seen ngeen genn dex gu nekk fële ca gannaaw, foofee la sànni woon Jaalibatul Maraaxib, mu bokk ci xasiday géej gi. Mbokk yi, Jaalibatul Maraaxib boobu xam ngeen histoire bu fa am yépp. Bi mu ko woyee ba noppi daf ne dafay toppandoo jësool. Bu ñu seetee xew-xew yi ci am yépp it audio yi day gudd, waaye daal ñu xam ne fii la ko wayee. Ca bi mu noppee da koo sànni ci biir géej gi ne day toppandoo jësool. Benn gendarme moo ko for ñëw andil ko ko, ndax dañu woon da koy sànni bu fekkee tooyut rafut moo xam ne nangu na. Am na fu ko sëñ Moussa Ka di wax. Mu mel ne kiit am na yeneen xasida lu mel ne kii Jazbul Xulub ak Mawaahibu Naafi ak it yeneen yoo xamante ni rabbana axrijna min asil qarya az-zalim ahluha, yooyu yëpp it fii la ko. Kon xasida googu ñuy wax Jaalibatul Maraaxib it nga xam ne sëriñ bi laal na ko ñetti yoon bi mu jógee ci géej gi dem gànnaar, jóge gànnaar dem ca yéen. Sëriñ bi wayaat na Jaalibatul Maraaxib. Ba mu ko waye ba noppit sëriñ Balla Faali Jang moom la ko jox ak wax yam ko wax yépp la nekk ca màggaay xasida ga yépp ak darajaam wax ko ko. Xamal ko it ne ko xasida googu nga yor day armeel boo romb rek deesu mbugal ña fa nekk. Loolu lu kiimaan la muy Jaalibatul Maraaxib. Bi mu demee njaareem it moom sëñ bi gis na ki nga xam ne mooy sëriñ Afiya bu sax mu yor Jaalibatul Maraaxib bi mu way fii ci Mayumba gii. Am na ñu wax ne mooy bi sëriñ Hamsatu bind na. Xam ngeen ne xasida Jaalibatul Maraaxib bari nañu ko bind ci waa ko sëñ bi ba ci sëñ Modou Moustapha ak ñeneen ak ñeneen, daanu ci ñëw ak yéen léegi ci kanam tuuti incha allah, wax leen ñi nga xamante ni ñoo ko bind. Ñi bind Jaalibatul Maraaxib ñu ñëw ci rek bala ñoo fàtte, muy sëriñ Masamba ak sëriñ Amsatu ak sëriñ Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Amadou Lo ak sëriñ Abdul Majid Lo ak sëriñ Mouhamadou Lamine Saw. Ñii ñoo bindaat li nga xamante ni mooy ñoo bind Jaalibatul Maraaxib fii ci Mayumba gi ñu waxtaane yéen fi la ko waye, ak ñaari muxaddama yooyu moom it fi la ko waye. Kon ba tey ñu ngi ci Mayumba rek, ngeen ko gisee sëriñ bi bind na rek tumma xarajtu minha ila jaziratin uxra wa makastu fiha xamsa sinina wa xaala fi hasi sinin alxams sirtu misla shamsin, yaani rifaati maqaamin wa intishaari siitin wa nafiin. Nee na bi ma jógee foofu ñëw ci fii nga xam ne mooy lib bi fii di Mayumba, Nee na am naa fi 5 at. Kon foofu sëñ bi bind na ne bi mu jógee Libreville Mayumba la. Nee na bi ma fi nekkee nag mujj naa mel ni ab sams. Sams mooy jant, yaani lam ca julli mooy rifaati maqaamin, maanaam ak yëkkatiku maqaama, ak it siiw aw turam, wantisaaru siitin, ak njariñ. Mu wax ne annahu allafa fi asil mudda tawalif lam yusbax ila misliha. Nee na fii ci Mayumba way naa fi xasida yoo xamante ni gisuma lenn lu ko jiitu ci lu am njariñ, ci ay njariñ ak lu bari ak rafetaay ak wa kasrat nafit ak njariñ ci lan fillahi wa fi rasulihi, ci sunu borom tabaraka wa taala ak yonentam ak fi diin islam. Mu déggal ne sadaqa wallahi hasil jasira, giñ naa ne il bii ma wax mooy xiya jasiratu Mayumba, mooy ilub Mayumba. Kon nag loolu firndeel na bu wér ne sëriñ bi 5 at yii moom Mayumba la ko def ci ay mbindam. Ci ay tegtal it buñ ci am ci ay waxam, mu ne wa fi saaxili tilkal jazira, nee na ci tefesu jasira Mayumba boobu ci île bi ci laa taxaw nag di jóoru, maanaam muxaatiban lil bahr, waqaftu murtajiyan, di muxaatiban lil bahri, maa ngi jàkkaarloo géej gi di ko wax naan ko, di ko conseil rek, di ko conseil, ndax booba gendarme yaa nga fële di toxaka naan di def lu bon, gisu kenn kuy wax lu baax wala koy def. Waaye mu ngay conseil géej gi ci ak mbaaxam rek naan ko na nga seere ne day man jaamab Yàlla, sunu borom mi nga xamante nii mooy jéggale bàkkaar, li ci hat bi kaw ni abda man yaxfiru zanba. Waaye nag na nga jàppit ne wa kaw nii xadimal Mustafa baxra Mayumba, maay liggéeyal Mustafa fii ci baxru Mayumba. Mu del di ko conseil waat toujours naan ko walis xat bi anni, na nga seere ne kay man day laa udaaxinu mushrika, du ma maslaa ko ak yéefar. Na nga xam ne man day du ma maslaa akub yéefar. Xalilan xabiban li la si karamal janba, xam nga ne ko man maay soppe ak ki nga xamante ni mooy suñu borom tabaraka wa taala. Ma ngay conseil ba tey aya baax waxit, nee na yow géej gi na nga bennoo, na nga kennal sa borom, bul bokk ci ñi nga xamante ni la tusallis fa rabbuna taala an taslis, maanaam ñi nga xam ne naan Père et Fils et Sainte Marie, maanaam ñoo ñuy def ñett ñett yooyu nga xam yépp ay Yàlla la. Mu ne moo tax mu ne la tusallis, bul ñett ñettal, waaw, bul ñett ñettal. Fa rabbuna taala an taslis akrim bihi rabba, teral sa borom tabaraka wa taala. Bu la neexee sax nee na fakun zatirabin musbidan, del buusu di duusu di yuuxu di bëmb def lépp, waaye nag nang ko def min muxaafatin min Allahi, nang ko def ci ragal sunu borom tabaraka wa taala. Waaye nag di la xamal it ne le na nga seere ne man mii day ab jaamam la. Kon loolu bokk na ci li sëñ bi conseillé ki nga xamante ni mooy géej gi. Waaye mbokk mi sëriñ bi nettali na boppam it fii ci dëkk bii di Mayumba, nga xamante ni ni leen ko waxee woon rek, lépp lu loree mi ngi ci biir. Am na ci rab yoo xamante ni yu tuuti dañuy dugg ci sa biir yaram ba jeex. Am na ci bant yoo xam ne bu la borosoo rek dafay mel ne ki jaam ju la mat. Yooyu yépp am na fa. Yi xeet doy waar ci saxir ak baatin. Ñu yóbbu fa sëñ bi yorul dara lu dul moom dong, fekk fa kuy jaamu Yàlla, fekk fa koo xamante ni kuy topp Yàlla la, ñu bon dong la fa fekk, xamuñu luy julli, xamuñu luy woor. Waaye moom nettali na ci biir rek, nee na bi nga xamante ni egsi naa ci dëkk boobu di Mayumba ba tey ci koor gum fa wooroon. Nee na bi ma wooree weeru koor yi ba mu jeex, ma dog nag. Nee na su ma saan dog ngoon gi day tucc tuccal ay xob moo ci ko lépp ci Mayumba la. Waaye mu des rek li nga xamante ni mooy julli suba gi yi mu war a julli, rakkaa yi mu war a julli ci salaatul iid boobu mu war a def. Nettali na ko, nee na bi ma sangoo, wa faatu ma amarati sunna, li ma sunna digal lépp ma def ko. Wa xaritu li usalli Fi saatil xariya. Léegi nag ma génn ngir julli, ci la sampe ñeenti bantam yooyu. Gannaaw bi la samp ñeenti bantam, waaye lii moom dafa taxawoon di julli. Fa waqaftu anzuru garban wa sharqan yaminan wa shimala. Nee na bi ma ñëwee war a julli, ndax lu jëkk loolu it mooy li nga xam ne mooy murum koor mi la ko jëkk a wax, ndax nee na bi mu noppee wax na sa borom ne ko man nag woor naa ba noppi, waaye nag awma lu ma joxee murum koor, su ma ko amoon it du ma gis ñu ma ko jox, ndax fii ñëpp xamuñu lu islaam. Ca la juboo ak borom mu def xasida xadd aflaak. Gis nga bi mu noppee ni mu ko nettalee julli googu, julli gu day waar la, ndax nee na bi mu génnee nag war a julli, xool côté ndeyjooram, xool côté càmmoñam, gisul kenn koo xamante ni kuy ñëw la. Nee na ma daal di kàbbar, ma xam ne kenn ñëwul, ma daal di kàbbar. Nee na bi mu kàbbaree nag, wa wasalat ilayya jaariyataani nahazatal buluux, maanaam dafa gis ñaari waxambaane jigéen ñoo xamante ni ñi ngi taxaw di ko xool. Bi mu kàbbaree ñuy taxaw di reetaan, bi sëñ bi taree ba rukon ñu di xàqtaay ba kenn ku ne daal di dóorante. Bu sëñ bi defee i'tidal min rukon, maanaam siggi, ñu daal di reetaan. Bu sujjootee ci suuf ñu commencé reetaan, xàqtaay, tàccu. Nga xam ne ñoom dañuy jaaxle ci sëñ bi, ndax gis nañ ne sëñ bi mi ngi sëgg ak sëgg ci xamul lu mu doon, xamuñu lu muy def. Muy mbir mu doy waar moo xamante ni sëñ bi nettali ko. Nee na dañuy dem ba ci biir ñoom seen bopp dañuy ree di reetaan ci ni nga xamante noonu lay jullee. Waaw, moo tax mu ne fa sharaata tadxakaani kullama kabartu daxika, saa su ma kabari rek ñu daal di ree. Wa isa xaratu daxika, su ma jàngee ñuy ree. Hakasa hatta salamtu, ci laa nag sëlmal bi ma sëlmalee rek daal di wax fii munajaati, allahumma innaka ta'lam anni sumtu shahra ramadan kama amarta wa aftartu wa ightasaltu wa zallaytu kama amarta walakinni lam ajid ma uwaddi bihi zakatul fitri. Yow suñu borom, yow suñu borom, man de xam nga ne woor naa woori koor yi ba mu jeex ni ma ko digalee, ma wori sangu julli comme ni ma ko digalee, waaye nag awma loo xamante ni lam ajid ma waddi bi zakatal fitri, awma lu ma joxe murum koor. Daana wala wajatu, doonte am naa ko it, la ajidu laha masrafa, du ma gis ku ma ko jox. Kon fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa taqabal minni kullu ma stataatu min awamirika wa fa'altu wa aktub li si zawabu ma ajastu anhu wa nawaytu aw nahwa haza summa ansha'tu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina. Nee na bi nga loolu amee nag mu daal di ñaan boromam ngir mu way génn xasida goo xamante ni dafay remplacer loolu, muy ala inani arju min alwaasih alxaq bijaahi almuqafa nasir alxaq bilxaq alayhi salatullahi ma summa zalaamuhu liqaa'i sarian ixwati bilhuda alaqi. Loolu bokk na ci li nga xamante ni moo xew ci jullem googu mu doon jullee ci Mayumba. Waaye bu ñëwee rek ci li nga xamante ni mooy bantam yooyu mu sampoon, mu ñeenti bant yooyu, mbokk yi, kiimaan ju rëy nga fa, ndax bi mu ko sampee dañ koo ñëw sempi sànni ci àll ba, ne ko da ngay influencer suñu soldaar yi. Ah, bi loolu amee am na benn sénégalais bu ñëw moom di xuloog waajooju tisbaar ba tàkkusaan, nga xam ne métti na ko lool ndeysaan. Moom mujj na dem ba njaareem. Bi mu demee ba njaareem fekk fa sëñ ba di ko nettali, sëñ ba ne ko ñëwal, am kum ko booleel mu dem ci jumaay njaareem di xool. Ñëw mu ne ko ndax jumaay njaareem ji, sama jumaa ji, lu noo ko xoolee ak sama ñeenti bant yooyu nga xam ne moom sempi woon nañ ko cam naqari la woon lool. Mu ne ko bii day wax dëgg Yàlla, macha allah, nii la ko waxee. Muy bant yoo xamante ni mbokk yi, muy bantam yooyu nga xamante ni dañ ko Semp woon sànni ko, waaye dafa mujj sunu borom faye ko jumaay Tuuba ak Njaareem. Loolu it moo waral, moo firi li nga xamante ni mooy bayit bii mu leen bëgg andil ca mu bokk ci ayasa minillaahi ànd Jeewal, muy saaxa li xayrillah fii ma yumba ma saa xalbiya wa alal janba. Saa mooy loo xamante ni naqari woon na ma, maanaam sunu borom wammatal na ma ci Mayumba la nga xamante ni métti woon na sama xol, wa alal janba. Sëriñ Mamadou Lamine Diop nee na masa xal bi mooy buddi gi nga xamante ni buddi nañ ko, maanaam masa xal bi la naqari woon sama xol. Sëriñ Mamadou Lamine Diop nee na lam ci jublu mooy buddik ñeenti bant yooyu nga xamante naqari woon na ko. Waaye bu ñëwee ci wa alal janba yi nga xam ne ci moo nekk ci mujj, masa xal bi wa alal janba, nee na alal janba mooy yëkkatiku sooree Tuuba ak Njaareem. Nga xamante ni ba fi mu toll soroor yaa ngi gën a yëkkatiku rek, bëkk dem la woon Masaalikul Jinaan ak beneen ak beneen. Mbokk yi, bu ñëwee rek ci natt yi nga xamante dal na ko foofu yu bari, bi ñu essayé lu nekk, lu nekk def nañ ko, sëñ bi moom saa su xëyee gën a gëm suñu borom tabaraka wa taala. Ñu jàpp ne kat kii la ci des mooy fa ñu yóbbu woon ay moroomam lañ ko fa yóbbu, muy ci benn dund boo xamante ni moom la ñuy wax wiir wiir. Wiir wiir nag mbokk yi mi ngi nekk ci biir océan Atlantique bi, ma nga gën a jege sax Congo, waaye ci biir océan Atlantique bi la nekk. 12 heures de temps la ko bato bi daw. Lan moo tax ñu yóbboon ko wiir wiir? Ci histoire xam ngeen ne am na ay jafe-jafe yu amoon ci ña fa nekkoon ci ay liggéeykat ak ay fonctionnaire. Am na ñoo xamante ni ñoom lañ doon jox ñuy toppatoo koppar yi nga xamante ni moo jëme ci fonctionnaire yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi liggéeyal état bi, muy tubaab yi fa nekkoon. Xam nga ku ma nekk Samba Lawbe ca la bokkoon ak Malombu Mbooj, ñoom ñëpp foofu lañ nekkoon, ak Demba Kamara ak Samba Kamara. Moom mii nag moom Samba Kamara moo doon saytu liñ doon jox li nga ña fa nekkoon, moo ko doon saytu. Saada Njaay ma nga fa woon ak moom moo mujjoon nekk sax taaliba Sëriñ Tuubaa, daa mujjoon jébbalu ci sëriñ bi moom Saada Njaay moomu. Ba sax doomam am na doom joo xamante mi ngi ko tuddee Mouhamadou Saada Njaay, Sëriñ Tuubaa la ko tuddee waaw. Ba ci Sidi Maaba da ngeen dégg sëñ Moussa ko di ko wax ci biir Sidi Maaba nekkoon na fa ak Balees Jaañ, Balees Jaañ ci la nekkoon. Nga xam ne coow yooyu amoon foofu ci jamono boobu, ci am ci ñoo xam ne dañoo détourné woon lenn ci ay koppar, ñu ñaawoon yort nag ci sëñ bi. Ci lañ jël sëriñ bi ak Samba Lawbe yóbbu leen fële nga xamante ni mooy wiir wiir, muy dund boo xamante ni bu doy waar la. Ay jamono ndox mi da koy muur léeg-léeg, ay jamono nga gis ko, waaye daal sore na sore goo xamante ni neexu la dem. Ñu yóbbu fa sëñ bi, oto bato bi daw 12 heures de temps, ñu egg nag sànni ko fa, bàyyi ko fa, wàññeeku ñëw. La ca xew lépp dégg ngeen ko. Waaye daal li nga xamante ni moom moo fa xew, ñoom ci seen bopp yu ci ëpp dañ ko nëbb, ndax seen defet ñoom duñ ko wax. Waaw, ñoom duñ ñettali seen defet. Waaye ki ko doon yóbbu daal bi mu wàññi ko daw 12 heures de temps ñëwaat ci tefesu Mayumba gi ñuy wax nii, la fekk am tubaab bu ne ko yow de ki ngeen yóbboon de ma nga fee di julli. Moom dafa daal di jël fetal daal di taal boppam, ndax loolu mënu koo déggu. Loolu lépp it ay xew-xew yu fa am yoo xamante ni ci seen diggante ak sëñ bi la fii ci dëkk bi ñuy wax Mayumba. Loolu moo waral wiir wiir ak tax.